Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen nuyoo fii ci kër Mame Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, fii ci Baye Fall gi nga xam ne ndigal li nga xamante ne bii ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ko Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, tey di Mame Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na Yàlla yàggal ko lool te dolli ko wér, te mooy sàmm war may Touba. Sëriñ bi itam àndoog roog njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp, ba ci njabootuk Sëriñ Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem seex yu toppoon Maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam ngeen ne sëriñ bi ci boppam moo santaane woon kër gu nekk ñu jël fa ab lim, lépp rek ñu àndandoo nekk ci liggéey boobu di sàmm wor may dëkk bi. Waaye kilifa yi itam jiite ko, ñi nga xamante ne bii ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi ci seen loxo. Bu ñu tàmbalee rek sax sëriñ Daam moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda mi nga xamante ne bii mooy coordonné liggéey bi, te gis ngeen tey jii sëriñ bi woote woon na fii ci biir kër gi, njaboot gépp ñëw nañ ngir fas yéene li nga xamante ne bii jotoon nañ koo nangoo ci biir dëkk bi, ci ñi nga xam ne dañ doon dox lu méngoowut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, moo xam takkaay yi, moo xam col yu rafet yi, moo xam itam xeetu njabar yi ak yi ngay gis yëpp ci biir dëkk bi te sëriñ bi bëgg ko, lépp ñu dajale woon ko fii nag tey fas yéene woon ak woon ko nag kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi, ñoom ñoo doon liggéeyloo sëriñ bi, ak ñi nga xamante ne bi itam ñooy askan wi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi di Touba. Ñu xam ne lii la sëriñ bi doon bañ ci dëkk bi, waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi leen sëriñ bi dénkoon def nañ ci liggéey bu am solo, ndax képp kuñ gis nga yor loo xam ne bokkul ci li sëriñ bi bëggoon, nangu nañ ko ci yow, teg la ci aw yoon woo xamante ne bii da nga xam ne lii bokkut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii nag. Tey jii nag ñu ñëwoon, xam ngeen ne ngir rek wane liggéey bi, waaye tamit waxtaanaat ngir gën a tàmbaliwaat sax laay wax, ndax boobaak liggéey bi taxawul. Xam ngeen ne ñi ngi ci woon ba ci màggal gi sax, sëriñ baa ngi santaane woon ñu dox ci doxin yoo xamante ne bii tam yëpp day méngoog bis boobu. Nga xam ngeen ne bis bu fu ne dafay bàyyi ko di ñëw, waaye tamit ku nekk ñu mën laa teg ci yoon, wax la li nga xam ni loolu la sëriñ bëgg ci dëkk bi, waaye nga di ko gis itam foo mën di toll, moo xam ci image yi, site internet yi, télévision yi, rajo yi, ñëpp nga koy wax. Kon mel na ne information bi moom jàll na, li sëñ bi bëgg ñëpp xam nañ ne lii la sëñ bi tere ci dëkk bi, te loolu di ngeen ko gis incha Allah. Su ko defee nag tey noo ngi waxtaan mboolem ñu ko séq, te tey jii kenn ku ne ñu joxoon la aw carte, joxoon la ti mbubb, ba buñ la gisee xam ne bokk nga ci armée bi nga xam ne ñoom lañ wàcce ci terrain bi ngir lépp lu sëñ bi bëgg lu nekk ñu dox digganteem ak ñooñee di ko def, xam ne lii waru fee am. Ñooñu ñëpp ñëw nañ tey jii, ñu ngi fii ci biir mbaar mi, mbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii fi la ñu daje fas yéenee waxtaane loolu, waaye tamit gën a tegaat liggéey bi ci aw yoon, waaye gën a itam pëseefu ci waat te xam ne faw li sëñ bi bëgg dana am. Waaye lii ngeen di gis ci image yi yëpp mooy li nga xam ne jot nañ koo nangoo ci nag waa dëkk bi, ndax génn lii lépp nag ci biir dëkk bi la bàyyi ko, jógewul fenn, ci biir Touba gi la bàyyi ko. Kon de mel na ni ñii moom dégguñu sëriñ bi, dégguñu Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne dafa wormaaloon dëkk bi ba daanoon sax sëriñ bi, daan léppam, ndax na sëriñ ab sëriñ da nga koy bàyyi ak sa bopp, ba ko boppam, wormaal ko itam, ndax worma ak màggal Cheikh Ibra ne ku la ko ëppale ci yoon wi rek moo la raw, te lii nag bokk ci wormay sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ma ne négal ma ñëw wax ak ki dëkk Touba, ndaxte mu xam na may dëkkee ci Touba. Su ma noppee wax ak kii dikk Touba, ndaxte mu xam ni muy dikkee ci Touba. Touba dëkkub Yàlla la ak yoneen ba ak gaa yu baax yi, tey kërug Cheikh Bamba. Yow mi dëkk ak sëriñ bi nag fi Touba, war ngay jubal di def defee ni Touba, di jàpp tey julli, di jàng alxuraan, di wér de tey sikar te bul roy nasaraan, di sangu tey solu ak di siyaare te say waxtaan di jëm ci doomi jaara. Grand place warul di am ci Touba bu dul fu ñuy jànge di roy suñ Touba. Te am na ñuy baloot di carte Touba, te lii ma wax gis naa ko man ci Touba. Naan kafe ak jàng xasaayit Touba moo war a doon grand place bu Touba. Football ak ay box warul am Touba, la am Ndakaaru Njaay gënut ci Touba. Kanku baraw tubaab bi nag di parler, yar sa kawar sëqal ko roy Bob Marley. Juddoo Touba bu màgg doon football kat, te jàngi woo xam nga ni tekki woo kat. Saa yoo xëyee romb jumaa ji waaxu, defoo ci ab dërëm ba noppi jeexu. Am na ñu yor wata di wëndeelu Touba, am na ñu yor wata di wëndeelu Touba, lu ñuy tere ñu sarse indi Touba. Képp ko xam li Bamba wax ci Touba, warul di def dara lu yàq Touba. Wa jannatan li saalikin muridi, wa junnatan han haatiki maridi. Léeg-léeg nga gis ku sol lu bon nib gurmet, tegal la cëb képpi bu tol nib marmet, te buy nuyoo day parle mel nib saay-saay, yor melokaan wu mel ni gaa yi marsaay. Sawaak sawaa bien la ñuy nuyoonte, jàmmante jee bu ñuy nuyoo dandante. Kenn du ci wax baay wala yaay, xanaa meer. Ñenn ñi naan grand, ñeneen ñi naan père. Ñenn ñi wat watit gu mel ni diggu tool, summi tubay di dox di wër ngir ko la xool. Gis naa fi góor ñuy takki lam sol jaaro, am na jigéen ñuy nuru góor maawaaru.
Gis naa jigéen ju xees ba mel ni ab naar, te fépp fu ñu woote lu baax nag duñ fa jaar. Am na ñu yor place di diglu ay misik te sax ci dàkk guddi yëpp ak bëccëg, ñu fàtte jàngkat yi ak ñay waxtaan, ñiy wax lu baax di roy sëriñ bi duñ leen seetaan. Ku bàyyiwul, ku bàyyi Bàmba ji dem di nasraanu, yowmal xiyaam faaw nga tàbbi naaru. Su ma naree tux jënd ko manta farees, màcc ko ba mu jeex ndaxte moom gaaw naa rees. Su ma naree tux jënd ko manta farees, màcc ko ba mu jeex ndaxte moom gaaw naa rees. Su ma naree jënd ci beer bi naan ko, jënd ko ab koka galaxndikoo ko. Su ma naroon a jënd poon ngir lok ko, jënde ko saa guro te dem toog yëy ko. Yàmbaa ji ak dorog bi laa xemmeemul, araam na cib julit ba noppi neexul. Yàmbaa ji ak dorog bi laa xemmeemul, araam na cib julit ba noppi neexul. Ataaya ak kafe ke meew laa taamu, naan kafe Tuubaa doy na sëkkuk jaamu. Dof yu baree baree ngi nii du ay rab, naan naani dorog képp ak tux mi moo leen dab. Alhamdulillahi ndegam man du ma naan, ku bàyyi tux te bàyyi naan tabbi ji naan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Fii nu teew nag, kenn ku ne xam na ni gannaaw ba nga xam ne Cheikh Modou Mountakha digal na Serigne Amdi Fall ak njabootu Cheikh Fall gi ñu saytul ko war may dëkk bi, jox leen aw yoon wu nu jaar, tànnal leen yoon woo xam ne si la ñuy saytoo liggéey boobu. Ba ñu si tàbbee ak léegi dafa def ab diir. Sëriñ bi jàpp nag ni day jaadu bu nu demee ab diir, mbooleem li nga xam ne saytu nañ ko, ñu daje ko, ñu daje fii ngir jébbal ko sëriñ bi. Su ko defee sëriñ bi joxe si ndigal, ñi koy teewlu ñëpp it mën a xam ni liggéey baa ngi nii. Mbooleem ku liggéey bi mas a dal sa kawit, nga xam ni lii nga xam ne moom la sëriñ bi di tere si dëkk bi, ban ko nangoo sa yow wala bañ la ko aayee, fii lañ ko indi si kër maam Cheikh Fall, jébbal ko ki fi nekkal Cheikh Fall, moom moo si joxe ndigal si ndigaluk Cheikh Modou Mountakha. Ni nu ko gisee nag lu doy waar la, waaye nag mu ne su ko ñàkk a feeñal, ndax dëkk bi am na ñoo xam ne ba nu fi ñëwee dañu fee ñëw ngir pas-pas, dañ fee ñëw ngir yaakaar, dañ fee ñëw ngir buut ngërëmul sëñ Touba. Ñooñu kenn waxu leen, ndax ñoom waxtu wu ne ñu ngi góorgóorlu si ndigali sëñ Touba yi. Waaye nag nu xam ne dëkk bi dafa màgg ba àgg foo xam ne fii ñeneen ñu baree bari gane si nañ, te ñoom bokku noog ñoom pas-pas, ñoo xam ne ak matadi wala boog am lu des si nun moo waral ñuy jëfee lu juuyoo ak li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi. Ñooñu nag kenn ku si nekk ba ñu agsee fi yow, am na yoon wu nu aw jëflante ko ak yow. Ñaar la nga yoroon te du méngawul ak li sëriñ bi bëgg, ñu jël ko si yow mbaa nga yëkkati ko jox nu, nu andi jébbal sëriñ bi. Waaye laa saa nga nekk si leneen lu wuteeg loola, ñu jëflanteeg yow si anam ba nga xam ne anam boobee la laaj. Waaye lépp rek si ni ko sëriñ bi bëggee woon, mooy si ak dal, mooy si ak labirante, mooy si ak maslaa. Ba Yàlla dogal tey ji ñu teew fii, lii nga xam ne moom lañ leen won mooy li nga xam ne moom la ñu génne si dëkk bi si diggante ba nu ko tàmbalee ak léegi, ak leneen loo xam ne neexut a wone, ndax loola méngawul ak loo xam ne war nañ koo wone ñëpp di si teg seen bët. Waaye lu mën a xew, ñu xam ne ndigal li njabootu Cheikh Fall gaa ngi si, te fas yéene wuñ see deltu gannaaw. Li sëriñ bi bëgg moom faw dana ko am. Cheikh Fall nag taxaw na temm ngir li sëñ Tuubaa bëgg lépp mu am ko. Kon nuy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, ñu xam ne bëggug sëriñ bi mooy lu rafet ak lu baax rek, ndax loolu dong lañ warloo ak sëñ Tuubaa gannaaw jaayante gi mu jaayanteeg boromam ak rasulullahi ba sanc dëkk bii, muy dëkk bu nuy rawe, muy dëkkub texe, muy dëkkub lislaam, muy dëkk bu nuy defaroo, waaye doonu dëkk boo xamante ni bii des fee war a yàqoo wala nu indi fi lenn loo xam ne day safaanoo ak liy bëggu sëriñ bi. Ndax sëñ bi lim bëgg moom la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg mooy bëggu Yàlla sunu borom. Foofu rek nag la sëriñ Amdi Fall fas yéene ànd ak njabootuk Seera Fall gi nu taxawul liggéey boobu bii ba mu àgg fa ko sëriñ bi bëggee. Li ñu fi génn nag gis nañ ko, xam naa bari na yoo xam ne mu ne su ko wax, ndax li nu mën a wone rek la nu wone, waaye lépp luy xeetu ñaawteef te nga xam ne daje na nag moom si dëkk bi, taxawaay bañ sa war a am, am nañ ko ba mat sëkk.
Ñi ngi jaajëfal mbooloo mi yëpp ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañ liggéey. Waaye nag maa ngi jël samay kàddu, muy kàddu sama kilifa yi ma taxawal yëpp ak mbooloo mi yëpp, di wax ne ñun li ñu fi bàyyi rek mooy liggéeyal Serigne Touba. Te liggéeyal Serigne Touba bi li ci jiitu mooy sellal ko. Sellal bi nag ñun la war, naka jekk ci cosaan ba léegi, ci maam Cheikh Ibra ba léegi, ñoo mus a nekk ñagu yoon wi. Ab ñag nag bu bëggee ñag day gën a ñagas li muy ñag. Ñun nag taxaw nañ temm, lépp lu Serigne Touba bëgg daal ci dëkkam bii danañ ko def.
Ci kaw ñu wéy ci ndigal, topp digle yi ñu digal yi ñuy digal, topp ko ni ko sëriñ bi bëggee. Fu ñu joxoñ tamit foofa la ñuy aw. Danañ ko def ci dal, danañ ko def ci yar, danañ ko def ci teggin, waaye danañ ko def ci fulla ak fayda. Bu leen fàtte mukk ne Sëriñ Touba moo gën a for dëkk bi, te tubaab bi jëloon nañ Sëriñ Touba yóbbu ko, te bañ ko yóbboo maam Cheikh Ibrahima ngi fi woon te xat dammul woon. Fa mu jaar nag ba xat dammul, mu lijjanti yoon wi ba sëriñ bi dellu si. Sëñ Basiru di wax naan gannaaw dogal yàlla gi bu Sëriñ Touba ñibbisee ci réew mi, pexey Baay Cheikh Ibra tax. Diplomatie boobu mu yoroon ak xereñ boobu mu yoroon, ñun ñëpp ay Cheikh Ibra lañ yor nañ ko te mën nañ ko, yeewu nan, yar nañ nu, xam nañ fi ñu war a jaar ngir lijjanti dëkk bi. Waaye nag nan nu may rek te bàyyi ñu doxal. Bu ko defee lépp tamit noonu sunu maam doxale woon rek, noonu lañ fas yéenee doxale. Duñ jàdd fenn, duñ def lenn lu ñu war a def. Lépp danañ ko teg ci yar, lépp danañ ko teg ci teggin, waaye nag lépp danañ ko teg ci fulla ak fayda.
Sama baay li mu wax, bu ko ñëpp déggoo, buñ ko dégloo xel te bañ ko dégloo xol, dana yomb lool. Dispositif bi Cheikh Ibra yoroon ba téye yoon wi di ko doxal, di ci dox dox goo xam ne ñëpp xam nañ ni bu rëccoon ay loxoom du demee nii mu demee. Mu dem nag bu bàyyi koog ñun, ñu des feek moom nag. La sëñ Touba àndee woon nag Cheikh Ibra, ñi fi desal sëñ Touba àndee koog ñi fi desal Cheikh Ibra, possibilité boobu ngeen wax moom la ñu war a jël ci suñuy xol, téye ko ci suñu kii. Mais yëf yi nii nu ko bëgg a doxale, su ñu ko boxee doxee nii dana am sax, mais du dox ni mu war a doxee. Na ma yàlla baal. Nan fab lépp teg ko ci ak taalibe, teg ko ci ab yar, teg ko ci ay teggin, te wéyee ndigalal Cheikh Ibra. Buñ ko wéyee rek yëf yi day yomb lool. Sëñ Tuubaa jox na Cheikh Ibra ndigal, na Cheikh Ibra jëfe ndigal li. Waaye suñ ko bëggee benn benn wala ñu bëgg ko def nii, bëgg ko def naa, day indi ay jafe-jafe. Te mbooloo mi nii ñu toll mën na su leen dajale ci wenn këyit mbaa wenn lenn baat rek leen mën a yor. Fi ñu dañ ne wuy si leen rek, ñëpp wuy si, waaye néew nu carte bi kaay leen ko wuy si ko. Xam ngeen la leen kaay leen wuy si nag, ngeen ñëw dajaloo, su leen def leen rek danañ def. Kon ñu bàyyi xel def googu mooy lam njëriñ. Li ci toppit mooy ñii nañ leen félicité. Lii murid yee, lii murid yee du man du sama morom. Nanguwuma lam, nanguwuma kap, nanguwuma dara. Murid yi ñoo jaayante, yàq seen nelaw, jaay seen bakkan, jaay seen doole, jaay seen lépp ngir bëggal sëñ bi li sëñ bi bëgg maanaam ci dëkk bi. Boo xamee ne dañoo bëgg tëdd nag ñun di nelaw ci suñu biir néeg, ñoom ñi ñu taxaw ci terrain bi génneel nu loolu ci biti ban man koo teg bët ni di ko wane, ñooñu warees na leen a félicité, war leen a jox ay foo yu nu ngay wax ci tubaab lu leer loo xam ne nii dinañ ko gën a mën a doxee ci terrain bi ba léegi ñu gën ko mën a gën cee sawar. Loolu ñu bàyyi xel loolu. Su ko defee suñ jógee ñoom ñeen jëm ci ñoom ñooy njëkkee respecté ñooña ni ñii Baay Faal yee nañ leen bàyyi xel te mobilisé wu ñun ñëpp nag. Buñ ni rek jàpp nañ kii daa def nangam ñu ba ko ca, buñ ko def. Buñ ci téyee kenn foofu Baay Faal nekk rek na mel ni meddi mu tëdd, tan yëppay naaw dikk. Bu tan yi dikkee ñëpp ay dëpp seq koog ñoom. Ku ne foo nga jàpp nga jàpp fa yóbbu, foo ne nga jàpp jàpp fa yóbbu. Bu ñu ko defee noonu rek ñëpp dañuy dolli respect ji, dolli dëgg gi, dolli wéral gi Cheikh Ibra, dolli wër ni li si dëkk bi Cheikh Ibra rek ko mën a réglé, mu mën a réglé wu. Defuñu loolu day dem ba yàgg day échec, te bu échec ci loxol Cheikh Ibra dara desatu fi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi di jottali ay nuyoo mu bàyyi ko ci moom ak ziyaara mu jëm ci sangam bi Cheikh Modou Mountakha, ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Waaye muy jottali it ab nuyoo ak ziyaar mu jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi ak njabootu Cheikh Rafal gi nga xam ne ñooy njabootu boppam.
Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Sëriñ wax ne mi ngi jottali ak cant boo xam ne cant bu rëy la, bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne seen yaakaar génnul Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba lii seen yéene ci liggéeyu Cheikh Fall bi lépp nu mën koo matal. Sunu jataay tey bi nag li ko waral moom jataayu leeral la woon ak jataayu fàttali ak jataayu soññee jëm ci ndigal li nga xam ne kenn ku ne xam na ko, ñu ngi bàyyi ko woon ci Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm ci jëwriñu Cheikh Fall bi Sëriñ Amdi Fall Sëñ Modou Mbenda ak njabootam bi, muy sàmm war may Tuubaa. Ñépp nu gis njaboot gi ni ñu ci nekkee woon soobu ci ndigalul jëwriñu Cheikh Fall bi di taxawu liggéey bi. Sëriñ bi wax na ni liggéey moom dafay baaxoo soo ci demee ab diir nga dellu si waat nag toog fàttaliku xool li nga xam ne moom nga weesu woon lépp, lépp loo xam ne lu ci jub la nu sant ci Yàlla gën koo téye, waaye lépp loo xam ne ay njuumte la ci wala ay yu ci des la ñu jéem koo mottali wala ñu jéem koo jubbanti. Loola mooy sababu gannaaw bi nga xam ne bii bi màggal gi dëgmalee ci ndigalul sëriñ bi amoon nañ tuuti ak dal, ndax gan ñi tàbbi woon ci biir dëkk bi ñu amaan ndigal nag yëkkatiwaat liggéey boobu yi gannaaw ba nga xam ne weesu nañ màggal gi ba am ñaari ay bis. Ci kaw yëkkatiwaat gi nag njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne ñoo ko ŋànkoon ñoom ñëpp teew nañu, waxtaane nañ ko ay yoon, gis seetlu mboolem yi ci des ak liñ ci war a yokk, nu waxtaane ko ba am ci ak déggoo ba tënk ni incha allahu lu dale ci tey jii danañ sóobuwaat ci liggéey bi ci anam yu mel ne yéen ci tàbbee woon rek ci njalbeen bi. Mu mel ne nag am na ay jubbanti yuñ ci defaat ak ay mottali gannaaw ba nga xam ne bii ki nu ko liggéeyloo moom it woo nañu am na lu mu dolli ak gën noo leeral li mu ci jublu ak nam ko bëggee. Nu waxtaane ko nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal, ndax li nga xam ne mooy solo si rek mooy nu fexe ba sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi mu am ko, te ni mu ko waxee rek deret du tuuru xat du damm. Mooy sëriñ bi am Touba mu doon dëkk boo xam ne bii na nga xam ne loolu la sëñ Touba jublu woon mu mel ni wala mu doon ko, muy dëkk boo xam ne des fi rawe, des fi defaroo, waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqoo, waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqal kenn. Loolee moo doon bëggug sëriñ bi, te it foofa la ko Cheikh Modou Mountakha delloo, bëgg lépp lu méngoowul ak islaam diine, lépp lu méngoowul ak lu rafet, loolee nu won ko ginnaaw fii ci Touba, te fas yéenee dëgmal ndigal yi nga xam ne moom la ñu tànnal muy lu baax di lu rafet. Loolee dañ see fas yéenee sóobuwaat nag ci anam yoo xam ne sopp ko yi ci am bariwul. Dafay mel ni rek danoo amoon ay kuréel yoo xam ne kër gu ne dafa am kuréel bu fa daa bàyyi ko di génn di def di wër fépp fu mu gis loo xam ne méngoowul ak li sëriñ bi bëgg wala li sëriñ bi digle, ñooñee ñu wax ak ñoom teg leen ci aw yoon. Waaye gannaaw ba ñu demee ba gis ni dafa am ñu ci rax ñoo xam ne bokkuñu ci liggéey bi, dem ba di ko xaw a xajamal, seen ñu jëlaat nag yeneen matuwaay yoo xam ne am nañ yaakaar si ne nañ ko bëggee danañ ko ni amee, te loola dootu ci amu yoon. Mooy danoo delluwaat ci kuréel yi nga xam ne moom lañ tànnoon naka jëkk bi ñu tàmbalee liggéeyu gaar ba ci liggéeyu corniche bi, muy kuréel yoo xam ne juróom-benni kuréel la. Kuréel gu ci nekk am na ñaari kër yu fa nekk. Kuréel gu njëkk gi kër Serigne Modou Moussa Fall la, kër Serigne Abdou Sakkoor Fall, kër Serigne Tawa Fall, kër Serigne Mor Ndiaye Kare Kayre ak kër Baye Cheikh Ndaw. Ñoom ñooy kuréel gu njëkk gi. Ñu wax ne kuréel googu ñoom altine ju jot ñoom rekk lañu jox baat ngir ñu mën a génn saytu xool jubbanti lépp loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te ñu di ko gis ci dëkk bi, lépp nag ci am xel akuk dal. Li ci dolli ko groupe ñaareel bi mi ngi doon waa kër Sëriñ Mor Talla Fall, Ak waa kër Serigne Modou Mbend Fall, ak waa kër Serigne Omar Diagne Kadd, ak waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya, ak waa kër Serigne Talla Seck, ak waa Baye Ndiaye. Ñooñu ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom it wax nañ ne ñooy ñaareelu kuréel gi. Talaata ju ne ñoom la ñu sant ñuy saytu, ñu génn, ñuy xool, ñuy jubbanti lépp loo xam ne lu jar a jubbanti la ci dëkk bi, waaye lépp it ñu tënku ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, noonu la ko bëggee, mooy anam yooyu nga xam ne wax nañ ko ci njëlbéen bi te ñëpp war see tënku. Kuréelu ñett gi mooy kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ak kër sëriñ Bassirou Fall, ak kër sëriñ Mor Ndiaye Ñaay, ak kër sëriñ Ngañ Fall, ak kër sëriñ Cheikh Ndigal. Ñooñu mu mel ne ñooy génn àllarba ju ne, ñoom ñoo am wàll woowu war koo dox. Kuréelu ñeenteel gi di kër sëriñ Cheikh Fall Mbawor, ak kër sëriñ Modou Abdoulaye Fall, ak kër sëriñ Modou Mbodj, ak kër sëriñ Ibrahima Mbay. Ñoom alxames ju ne incha allahu ñoom la ñu sant nu génn xool, saytu worma ji ba xam nit ñaa ngi sàmmonteeg moom ak déet. Kuréel bi ci topp muy juróomeel bi mooy kër sëriñ Chérif Assane Fall, ak kër sëriñ Ngunda Fall, ak kër sëñ Mbayloo, ak kër sëñ Modou Fatma Fall. Ñoom ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom ajjuma ju jot ñoom ñooy génn di saytu ak di xool ci ni nga xam ne noonu lañ leen ko digalee. Kuréel gi ci mujj nag, wala boo kuréelu juróom-benneel gi, mooy kuréel kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, kër sëriñ Mbacke Fall, ak kër sëriñ Modou Gueye Ñaay, ak kër sëriñ Yaaram Mbay. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yore kuréelu juróom-benneel gi. Ñoom incha allahu gaawu muy samedi mooy bis bi nga xam ne ñoom lañ sant nu génn def li nga xam ne loolu lañ leen digal ci ni ko sëriñ bi bëggee. Mu des nag dibéer ji. Dibéer ji nag dañoo wax ne bis la boo xamante ne bii dañoo tànn mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu lim fii. Kuréel yépp dañuy daje nu àndandoo wër corniche bi. Mooy dimanche ji dañuy wër corniche bi, lu fi jara defar ñu defar ko. Su fekkee ni dara néew fu lu ñu war a defar, nu wër corniche bi saytu ko ak turu Yàlla. Su ko defee dimanche yi siy topp nag, bu fekkee dafay aajewu ñu dem feneen, su boobaa kilifa yi ñu àndal daana ko wax, muy marché Ocass wala yeneen marché wala yeneen bërëb ci dëkk bi yoo xam ne aaje woon na mbooloo mépp dem fa jubbanti la fa ne. Ba marché Maam Seynabou Ndiaye bële moom xam naa ne mbooloo aaje nañu dem fa. Su ko defee yooyu yëpp nag bu nu xëyee benn yoon ci corniche bi, neneen seet nu ñu ko jubbanti, nu ñu tegewaat, xam dimanche bi si dolliku fan la ñuy xëy. Waaye li am solo daal mooy bu sa altine ja kër sëñ Modou Moussa Fall dañuy tàmbaliwaat moom ña mu àndal seen liggéey boobu. Xanaa li si dolliku rek mooy sëriñ bi di fàttali rek liggéey bi na mu ko diglee woon rek, mooy nu def ko si am xel, mooy nu def ko si ak dal, mooy nu def ko si ak labirante, mooy nu def ko si noonu nga xam ne ci jàmm ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu duñu noppi di ko fàttali, ndax sëriñ bi kat moom mi nu digal ndigal gi mënuñu ko koo gën a bëgg. Te it li mu xam ci kër Cheikh Ibra Fall mooy lu mu digle danañ ko def na mu ko bëggee, te duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Kon ñun ñëpp ñu delluwaat xam ni lii suñu ndam mooy liy bëgguk sëriñ bi, nu def ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, bañ see yokk, bañ see wàññi, bañ see fay bor, bañ see fay ku bor. Nu xam ne ndigal loolu rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Tey jii nag mboolem li nga xam ne saytu woon nañ ko ci diggante ñaari weer yi ñu génn, nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo doon liggéey saytu nañ ko ba jàpp ko ci ay nit. Am na ci lu bari loo xam ne lim nañ ko ak yoo xam ne jëruñu di ko lim, ndax xañ na mel na melokaan boo xam ne méngoowul ak ñuy toog ci ab rajo wala ab télé di ko lim. Waaye li am solo mooy taalibe yi, muy Baay Faal yi, muy murit yii, liggéey nañ fi liggéey boo xamante ni bii liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne ñoom de yeyoo nañ jaajëf ni leen ko sëriñ bi joxe, yeyoo nañ jaajëfi sëriñ bi, waaye yeyoo nañ jaajëfi képp ku di taalibe wala ngay ku bëgg lu baax ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko ci ndigal li nga xam ne ndigal Sëriñ Tuubaa, ndax defe nañ ko anam yoo xam ne réussite totale la. Ku gis lee nga xam ne nangu nañ ko ci ay nit wala ñu jël ko ci ay nit Nga xam ne loola rek la ñu gis, am na loo xam ne wonewuñ ko, loola doy na sëkk suñu xam ne ay jàmbaar lañ, ay murit lañ yoo xam ne ñu tënku si ndigalu sëriñ bi lañ, te loola moom la leen sëriñ bi di doyee. Mooy liñ fi jàpp lépp ci ay xeeti yu sëñ bi di bañ ci dëkk bi, te sunu làmmiñ sax bëgguñu di ko tudd. Ah, loolu lépp nag ñuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi si nga jéem see deltu ginnaaw, ku si nekkut it bañ see dem, ndax ñi nga xam ne ñooy njaboot Seera Faal bi tey jii lañu gën a jaaju si ndigal li, tey jii lañu gën a takku, tey jii lañ gën a laxasaayu, fas yéene lépp luy bëggu sëriñ bi ñu def ko. Mooy képp koo xam ne kii amoo yéene sa sàmmonte ak ndigali Cheikh Modou Mountakha si war ma ji, xamal ni faw da nga dajeeg njabootu Cheikh Rafal gi, moom nga def ko si ba mu lay soob, mbaa nga def ko si anam yoo xam ne amaana du la gënal. Kon ñi ngi soññ suñ bopp, di soññ ñëpp ñu delluwaat si loolu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal, mooy nu bàyyi lépp luy lu ñaaw te dëgmal li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi. Su ko defee ñun suñu tawféex lay doon. Sëñ bi la muy am am na ko ba noppi, ñun rek la bëggal jàmm, bëggal ñu tawféex, moo tax mu digal ñu ñu tege ci aw yoon. Kon ñun loola rek ñun rek lay jariñ. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di sant nag Serigne Amdi Fall, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu wér, di sant mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi, nga xam ne taxawaay mët sëkk lañ ci am, guddi ak bëccëg nelawuñ, tëddunu ngir bëggu Cheikh Modou Mountakha gi mu am ko na mu ko bëggee. Loolee mi ngi mel ne tey jii, ah, wax dëgg Yàlla, am nañ ci xel mu dal bi nga xam ne bii teew nañ ba jébbal liggéey bi suñuy kilifa. Mbir yi nag ma nga ne lu si baree nga ne nu jàll fële, xam naa bu nu jógee sëriñ bi dana si joxe ndigal ñu seet mënu koy def, waaye lem solo daal mooy dinañ tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw ba kuréel yu yees yi nga xam ne moom la ñu tënk. Ñoom def nañ ay waxtaan ba tënk ba xam ni ñuy doxale seen liggéey. Ñuy ñaan Yàlla na si Yàlla defal jàmm, Yàlla na si Yàlla defal ndam, Yàlla na si Yàlla defal tawféex. Ñu sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.